Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa xabibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man wala. Waliya barik fi jamihi alxarakaat wassakanaati waj'alanha barakaat. Wa bikalaami isfi sudur alxawmi almuminina muxnina lawmi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki lislaam yi baax yu tedd yi ñuy seetaan ci sunu télé Touba Monde bi ak ñi ñuy déglu ci sunu rajo Xasaayid online, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a rafet, di leen balu àq, di bal ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk, di ñaan suñu Borom lim ci dige ci jéggal ak yërmaande ak jot ci sawara mu defal na ci tawféex bu baax. Di ñaan bu baax suñu Borom gën a guddal fanu a Cheikh Sidi Muxtaar te gën a wéral ay cëram, àggale naaram ci toolu sëriñ bi, te lépp rek nu ànd ko moom te sëriñ bi gërëm nu te gërëm suñu mbir. Di ndokkeel bu baax suñu mbokk mu baax mi nekk ci technique bi te mooy Sëriñ Modou Mbaye Thiam ak mbokk yim ko àndal, ku ci mel ni Sëriñ Ali Jas bu siyaare mbokk yi nekk Italie yëpp ak mbokki taalibe yëpp fu mu ne mën di nekk rek ci àddina bi. Kon ñoo ngi ci sunu studio a Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafizahullahu wa raa, di fas yéene andi bind boo xamante ni bokk na ci bind yi mata jàngat, te mooy ahamiyatu dikri fi xayaatil mu'min, solo soo xamante ni tudd Yàlla amee na ko ci dunduk ab jullit. Tudd Yàlla nag buñ ko waxee, da bu déggee ci bind bi dana gën a yaatu. Mooy benn mooy alquran wala xasaayiti sëriñ bi bu fekkee ci dégginu fii ci ëtt bi, ndax xasaayiti sëriñ bi moom day yóbbaale julli ci yonent bi ak yu baree bari ci xeeti dikre yi. Kon tudd Yàlla lu am solo la, lu mën a jeexital la, lu mën a dolli yiw ak ngëneel yun mënta takkaka wàññi ci dunduk ab jullit bu soobu yoonu Yàlla. Te lu sax la ci alquranul karim, lu sax ci njàngalam yonent bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon alquran dañuy fekk lu baree bari mu ñuy digal tudd Yàlla. Fazkuruni adkurukum, tudd leen ma ma fàttaliku leen. Ak udkurullaha dikran kasira, tudd leen Yàlla lu baree bari. Ak fadkurullaha indal masharil xaraam. Kon daal moom daal tudd Yàlla lu baree bari sunu Borom di ko digal jullit ñi ci alxuraan. Am na fu waxee ne sax tudd Yàlla moo gën a rëy, wala dikrullahil akbar, tudd Yàlla moo gën a màgg. Ak gis ngeen sax sëñ bi ci Masaalikul Jinaan ma ngay wax ne ab taalibe defut lu gën tudd Yàlla, waaye laaya bi la ko fa tegtaloo. Kon tudd Yàlla alxuraan da ko saxal te digle ko te jox ko dayoo bu kawe kawe nag. Waaye naka noonu lañuy fekk ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ay xadis yu bari yuy wane njariñ loo xamante ni tudd Yàlla amee na ko. Bokk na ci xadis yooyu xadis Sayyidina Muaas bi mu nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xanaa duma leen xamal jëf ji gën ci seeni jëf te gën faa te gën a sell fa Yàlla te ëpp daraja fa Yàlla, te jëf jooju moo gën foofu ngeen di dépenser or ak xaalis, moo gën foofu itam ngeen di taseeg noon yi, noonu lislaam yi, di xeex ak ñoom ngir yëkkati baatub lislaam. Mu ne xanaa duma leen xamal loolu. Ala uxbirukum bi xayri acmaalikum wa azkaaha inda malikikum wa arfaaha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaaxi dahabi wal fidda wa min an talxu aduwakum fa tadribu anaaqahum wa yadribu anaaqakum. Saxaaba yi ne ko bala yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, aha kay, loolu kay soxla nañ ko lool. Yonent bi ne leen dikrullahi azza wa jal, loolu lépp li ko gën mooy tudd Yàlla Mu màgg mi. Axrajahu at-Tirmizi. Ba tey jële nañ ci Sayyidina Muaas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na doomi aadama jëfut jëf ju ko gën a mën a musal ci sawara lu mel ni tudd Yàlla. Maanaam doomi aadama li muy def lépp la ko gën a mën a musal ci sawara mooy tudd Yàlla. Kon xadis boobu itam axrajahu Ahmad. Am na ci xadis boo xam Tirmisi moo ko nettali, nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam amul benn jotaay boo xamante ni tudduñu fa Yàlla, julliwuñ fa ci yonent bi, lu dul ne leen noon jotaayu perte ci ñoom ak jotaayu fitna ci ñoom. Bu neexee Yàlla nag mu mbugal leen ci jotaay boobee nga xam ne def nañ ko ba jóg te tudduñu Yàlla, julliwuñ ci yonent bi, bu neexee Yàlla mu jéggal leen. Kon loolu so hadis wane ne solo tudd Yàlla saa su nekk. Am na beneen xadis boo xam Tirmisi moo ko nettali ci lekku ci Abdullah Ibnu Bashar, mu ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam dafa am góor gu laajoon yonent bi ne ko bunti yiw yi dañoo bari lool te man mënuma boole bunt yépp dugg ca, dama bëgg rek nga xamal ma nag, xamal ma ci benn boo xamante ni moom mën naa caa dugg daal di toog. Inna abwaabal xayri kathiratun wala astati'u al qiyaama bi kulliha. Mu ne ko fa axbirni bi sayin atasabbasu bihi wala taksiru alayya fa amsa. Kon daal dama bëgg nga xamal ma ci loo xamante ni moom benn lay doon wax naa ko jàpp te duma ko fàtte ndax yépp daa bëri, mbir yi daa bëri lool, loolu la ko wax. Wa fi riwaaya mu ne inna sharaia al islaami xad kasurat alayya wa ana xad kaburat fa axbirni bi sayin atasabbasu bi. Yonent bi ne ko laa yazaalu lisaanuka rotaban bi dikri laahi taala. Kon nag xaar ma wax la ci benn bunt boo xamante ni boo ca duggee rek yam ca mu doy, mooy tudd Yàlla rek, fexe ba soo làmmiñ tooy xëpp ci tudd Yàlla. Loolu bu ñu demee ci waabilu sayibu min kalaami tayyib bi Ibnul Xayim al Jawsi def dañ ko fay fekk. Naka noonu fóore yëpp bokk nañ rek tase ci tudd Yàlla sala soo xamante ni am nañ ko. Kon ba tey rek ñu ñëwaat ci xadis boo xamante ni Yonent bi moo ko nettali saa salaam, Abu Saïd, ñu jële ko ci Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam amul wenn nit wuy tase di tudd Yàlla te tudd gënuy tudd Yàlla jubluwuñ ci lu dul bëgg Yàlla ak jëmmam, lu dul ne foofee ñu toog di fa jàng alxuraan wala di fa jàng xasaayit, am na malaaka mu nekk ca kaw naa leen waa leen góor, yéen de bu ngeen noppee ba yéeg di dem di ngeen yóbbaale benn bàkkaar, te ñaawteef fu ngeen mas a def rek de danaan ko soppi aw yiw. Ma min xawmin ijtamahu yadkuruuna Allaha azza wa jalla la yuriduuna bi dalika illa wajha. Mu naan leen illa naadaahum munaadin min assamaa, mu naan leen an quumu maxfuuran lakum wa buddilat sayyi'aatikum xasanaat. Ba tey kon loolu bokk na ci solo su tudd Yàlla amee. Bu dee ci fóore yi nañu fekk ñoom dañoo fonk tudd Yàlla lool, te ñoom ñëpp ci boole bokk maase nag. Boo demee ci Ihya Ulumuddin bu Imam Xazali nee na nit ku nekk buy génn àddina day génnaale àddina aw mar wu metti ba mu des ki daan tudd Yàlla, ki daan jàng alxuraan wala mu daan jàng xasaayit, moom buy génn àddina du mar, du mar. Kon fóore yi gis nga solo soo xamante ni jox nañ ko tudd Yàlla. Bu dee sëñ mag bi moom dafa wax ne tudd Yàlla moo gën a màgg lépp loo xamante ni ab taalibe dana ko def di ko fonk ak di ko toppatoo. Jàng alxuraan ak jàng xasaayit lépp ab taalibe def di ko fonk ko toppatoo loolaa ci gën. Mu ne loolu nag wax naa ko te duma ci làqatu te faalewu ma ci ku may weddi. Amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru.
Mu ne xad xultu dalika bila israari wala ubaali bi dawil inkaari. Mu ne fa wa kullu man saalani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Loolu ragaluma ci kenn, ku ma ci laaj ma tontu la, te la ma lay tontu xam naa ko, te laaya bi waxoon nañ ko sànq. Ba tey Seydina Omar radiyallahu anhu ba demee ci téere bi alxarada bi taalif te mu tudd alwarahu wa zuhdu, danga ko fa fekk. Nee na Seydina Omar nee na aleykum bi dikrillaahi fa innahu sifaun wa iyaakum wa dikru naasi fa innahu daaun. Dénk naa leen tudd Yàlla, ndax tudd Yàlla garab la, day faj ab xol bu ràpp, day faj ab xol bu bari ay jàngoro, day faj xol bu tilim bu dand, day faj xol bu nar a faatu. Tudd Yàlla googu mooy jàng Alxuraan wala jàng xasaayit, day faj xol bu nar a faatu, day faj, day raxas xol bu dann bu tilim, waaye day xettali xol bu gëlëm, teg ko ca yoon wa, wan ko, mënale ko ak boroomam. Jàng Alxuraan ak jàng xasaayit nan lay def. Léegi nag waaye jàng Alxuraan ak jàng xasaayit noonu muy def nit ki nekk ci ayibi nit ñi di ca lëx-lëxi, lu nekk nga tudd ko ci ñoom ak di ko waxtaan, di waxtaane seenu mànki te fàtte sa bopp. Naka noonu loolu day sabab xol bu dee, di sabab xol bu tilim bu dand, di sabab sori sa boroom. Nañu ci Yàlla musal te musal ci jullit ñëpp. Kon nag ginnaaw xasida ak Alxuraan, Alxuraan xasida noonu lay def ci nit ki. Foofu rek dañ fi am taxaw seetlu. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw sàngam de moom, wala gaañi mu njàngee aw bayit rek yaakaar ne àgg nañ ci Yàlla. Loolu mbokk yi ñu ko wax nañ ko seetluwaat bu baax. Bu njàngee maraaxib rek jàpp ne àgg nañ ci Yàlla, wala bu njàngee benn bayit rek jàpp ne àgg nañ ci Yàlla. Ñiy wax loolu nañ ko seetluwaat bu baax a baax a baax. Ñoom sax jàpp naa ne buñ ko seetluwaatee wax jooju danañ ko seetaat, danañ ko soppi, noonu ñu ko waxee danañ ko soppi. Jàpp naa ne bu fekkee gëm nañ sëñ bi te gëm ne sëñ bi suñ borom àggale na ko fu ne te yemalewu ko fenn ci boppam, kon war nañoo mën a gëm ne mbind mi Yàlla def na ci barke boo xamante ni wenn araf dong boo ko ci jëlee tudd ko mu daal lay yóbbu ci sa borom, yóbbu ko kawe njort. Loolu mooy li wér. Su ko defee nag àgg ci Yàlla daa bari ay melo. Bu dee xëy na ci te ëpp ci dundinu jamono ji niñ ko jàppe mooy koo xam ne bu nee na taw léegi mu taw, wala muy def ay xarbaax, wala muy nettali yu kumpawu. Te àgg ci Yàlla rek mooy koo xamante ni boroomam noppi na koo mere, mënatut a def lu ko boroomam di mere. Te bëri na ci xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi xasida yoo xam ne boo ko jàngee suñ boroom noppi na ci mere la, nga xamante ni li daloon ahlu badar moo leen dal, nga xamante ni ñooñu suñ borom dana leen lu weesu tey mënatu leen def lu mën a xari. Gis ngeen mel ni Tasawudu Sixaar ci la bokk, nga xam ne ku ko jàng mënatoo def lu naqari Yàlla. Lu mel ni Sahaadatu Tullaab ci la bokk, nga xam ne ku ko jàng mënatut a def lu naqari Yàlla. Kon nag loolu dafa bëri lool ci xasaayiti sëriñ bi, xasida yoo xamante ni ku ko def mënatut a def lu naqari Yàlla. Léegi nag nit nag bu àggee ci mënatut a def lu naqari Yàlla, kooku kon juboo na ak boroomam, mane na ak boroomam, àgg na ci boroomam. Kon li ñuy faral di wax naan gaañu ku ci jàng benn xasida jàpp ne àgg na, ak ku ci jàng benn bayit jàpp ne àgg na, tàmbalee gént, tàmbalee dogul, loolu jàpp naa ne ku bëgg a weddi gaa yi jaare ko ci foofu day mel ni da nga bëgg a weddi barke bu Yàlla def ci mbindum sëriñ bi. Ah kay, mun gisee ci ñoom lu mat a jubbanti nañ ko jubbanti rek, waaye nag ci anamu nooy. Gis ngeen naaru gànnaar bi tàggee woon na borom daaru lu am solo. Fi kulli ma yuriduhu ta'anni wa bi ta'anni naala ma tamanna. Nee na borom daaru lépp lu mas a bëgg day def ndànk, waaye def ndànk moo ko tax a sottal sottal lépp, ba tax sëñ bi mu jógee ci géej gi ñëw ne ko Cerno, lii ma fi bàyyi dem sa bàyyi la ko ak yow, bi ma ñëwee nii ma ko fekkee, ndax su ma fi toogoon yow nga dem, ndax boo ñëwee dana ñoŋe nii. Kon tey moom baax na ci mbir yi lool ak laabir, ak itam nit ñi ñu def ci ñoom ndànk rek, te xam ne Yàlla moo leen bind, bindaale leen la ñuy dox mu nekk coobare Yàlla. Kon daal li baax rek mooy ñun ñëpp ñu sax ci ngërëmul sëñ bi. Ngërëmul sëñ bi nag ci dëgg-dëgg ñun ñëpp moom lañ bëgg, Yàlla nañ ci Yàlla wommat te teetañ ci rek te teg nañu ci bu baax a baax. Kon tudd Yàlla Dañ koy fekk bu baax ci téere yi, mu am ci dayoo bu kawe kawe kawe. Tudd Yàlla ga gën ci tudd Yàlla yépp nag mooy jàng Alxuraan. Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la. Wa afdalu dikri kitaabullaahi maa tadabburi wal intibaahi. Nee na lépp li ñuy jàng ci gémmiñ rek, jàng Alxuraan moo ci gën. Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la, du sama wax. Kon nag jàng Alxuraan tam nañ ko moytoo doyadal, nañ moytoo doyadal jàng Alxuraan. Wala boog koo gis ne sa tawféex mooy jàng xasida waaye du jàng Alxuraan, bul doyadal Alxuraan, bul doyadal jàng Alxuraan. Taalibe bi ki xew moom am na lu ci rax loo xamante ni xaw naa doy waar. Mu day mel ni kenn ku nekk lam nekk rek mooy dëgg, day daal di saboote lam nekkut, di ko ñàkkal solo, di ñàkkal solo ñu ca nekk. Te fekk ne xëy na doxiinu taalibe wa dëgg-dëgg mooy lim nekk sax, donte moo gën a baax, donte moo gën a baax, te li ci des lépp baax na, naka rafetlu, na rafetlu ñooña seen doxin ak lañ nekk ak lañ bëgg. Bu ko defee ñëpp rek, kenn ku ci nekk wute gi ngay wute sa moroom génnewul rek bëgg sëñ bi ak jëm ci moom. Bu ko defee nag ñu ñaan ñun ñëpp rek tase ci sëñ bi te sëriñ bi gërëm nu, te ñu góorgóorlu ci bàyyi di sànnente kàddu yi ñuy sànnenteeg ak di wutante dëgg ci sunu kaw. Yooyu yëpp taxut a dem ci Yàlla, day gàllankoor rek. Kon sëñ bi nee na li gën ci li ñuy jàng mooy Alxuraan. Mu waxaat ne itam ne kenn ku nekk ci ñun na dencal boppam dencub pëstéef, dencub yiw boo xamante ni bu ëllëgee bu ca tegee bëtam xolam dana sedd lool. Waqba li nafsika ala tamaadi daxiratal wirdi min al awraadi. Mu ne walaw xalilan li yakuna fi gadi manfaatan yowmal jawa wa nakadi. Kon ñu wut dogi Alxuraan ak dogi xasaayit yoo xamante ni dañ koy jàng te kenn du ko xam. Nga xam ne mën ngaa doon jàngkatu maraaxib ba malaaka yi tuddee la diw maraaxib te doomi aadama yi duñ ko xam. La nga doon jàngkatu bisri ba malaaka yi tuddee la masalan sëñ Muudu Mbay bisri, nga xamante ni ñoom ci malaaka yi noonu lañ koy xamee, waaye bu ñëwee ci doomi aadama yi dañ ko xam, ndax loolu xaaju guddi nga koy jàng wala boo koy jàng da ngay tëj sa biir nekk. Waq ba la sëñ bi wax, waq ba li nafsika, bokkut ak nag mën naa am xasida nga xamante ni da nga koy noppaloo di ko jàng ci biir nit ñi di la gis. Gis ngeen sëñ bi ci Masaalikul Jinaan wax nañu ñaari kilifa, tama Ibnul Xaasim ak Junayd yi. Nee na biñ génnee àddina am kenn ci kilifa yi gént laaj leen ne leen: "Yéen nu ngeen defe seen borom?" Mu ne leen: "Ñun de," ñaar ñu baax ñooñu ne leen: "Ñun de liñ fàgg woon lépp dafa mel ni pënd." Sëñ bi daal ci teg ne ginnaaw ñii seen dund yépp dañ ko joxoon Yàlla, te biñ fi jógee liñ fàgg woon lépp dafa mel ni pënd, ana ku mel ni ku melut ni ñoom nooy def? Kon sëñ bi dañoo bëgg kenn ku nekk wut jaamu Yàlla gu diis sëf ko ci boppam te keneen bañ koo xam, mu doxale ko diggam ak sëñ bi, sëñ bi doxale ko diggam ak boroomam. Kon ndax nee na li ëpp ci jaamu Yàlla yi ñu xam bu ëllëgee day mel ni pënd rek. Kon tudd Yàlla lu am solo la. Tudd Yàlla moom, ni ko sëñ bi waxee ne la ci gën a rëy mooy jàng Alxuraan. Bokk na ca, nee na ki nga xamante ni jullit bi nga xamante ni day jàng Alxuraan te waajuram bokkutoon ci waa lislaam, ci barkeb jàng Alxuraan googu te waajuram nekk ca génn àddina, dañuy woyofal mbugal ga ngir barke jàng gi muy jàng Alxuraan. Fa kullama fi mushafin xara'ta li wajhi rabbika axi xafafta an walidayka fi umuuri alqabri bi izni sil jalaali duna nukri muxaffafan an walidayka fi ladaab walaw yakunaani li sirkin fi intisaab. Kon tudd Yàlla lu am solo la, ginnaaw day woyofal sax mbugaluk ay waajur, rawatina kon yow mi ko jàng moom taxut ñuy wax, te mooy jàng Alxuraan ak jàng xasaayit. Am na feneen fa nekk: kitaabu zil jalaali wal ikraami fiihi jamiihu su'li wal maraami. Sëñ mag bi nee na Alxuraan lépp lu ñuy bëgg ak li ñuy sàkku mi ngi ci biir Alxuraan. Mu ne tawaabuhu tawaabu man yaqra'uhu fil janna daaril qaraari wal muna wal minna wasilatan inda maliki muqtadir Tuuba li abdin lil kitaabi yabtadir. Nee na tuyaabay ki jàng alxuraan bu ëllëgee suñu borom day teg siis yu rafet, day teg siis yu rafet. Dañu leen woo ñu ñëw ñu toog ci siis yi, toog siis yu kawe, ñu jàkkaarloog seen borom di jàng alxuraan, Yàlla di leen déglu. Fii maqaadi siddiqin inda maliki muqtadir. Kon mooy siis yooyu noonu, yàlla nañ ci Yàlla boole. Ba tey sëñ bi day wax ne lu jëm ci tudd Yàlla, képp ku koy weddi te tuubu dellu ginnaaw ci weddi gam koy weddi, day faatuwaale ay bàkkaar yu mag te du ko yëg. Kon bu kenn weddi jàng alxuraan, bu kenn weddi ñuy jàng alxuraan, bu kenn weddi jàng xasaayit, bu kenn weddi ñuy jàng xasaayit. Ndax kat ni ko sëñ bi waxee, nee na day tax a fa sëñ mag bi nee na li weddi kuy jàng alxuraan ak xasaayit wala weddi njàngum alxuraan ak xasaayit day tax a faatuwaale ay bàkkaar yu mag te du ko yëg. Wa kullu man yaduumu daa inkaari bihi mada dahri bilas di jaari fa innahu yamuutu bil israari alal kabairi bi hadlil baari bula musaahabati xirfaanin biha nassa bi zaaka sayxuna fantabiha. Kon mooy al imam say Cheikh Xalifatu Rasid te mooy Sidil Muxtaar al Kunti. Kon tudd Yàlla lu am dayo la ci lislaam, rawatina ci manhaj as suufi, rawatina ci yeesal gi sëñ bi yeesal ak teggim teg taalibe yi ci yoon woowu. Moo tax sax mu wax ne ab taalibe bu tàmbulee ci wéetal Yàlla, teg ca xàmmee ndigal yi, teg ca lu muy def te Yàlla tax, day daal di dugg ci gaalu mucc. Mu teg ca ne ab taalibe li mu war a jëkk a def mooy wut ab yóbbal ci ni muy wéetale Yàlla, wala moo wéet di jàng alxuraan ak xasaayit. Ndax dëgg la kat, nit ki mën naa dem ba ma nekk boroomam, bu joxeñee asamaan si, asamaan si taw, bu nee na am mu am, bu nee du am du am. Waaye nag bu jàngul farata yi du ko tax a xam farata yi. Jàng farata yi moom, kenn ku nekk na jàng farata yi la koy tax xam farata mooy mu jàng farata yi. Moo tax mu ne ab julit, ab taalibe, bala moo soxla woo yooyu yëpp, na xàmmee ay farataam ba noppi, doogo nag soxla woo tudd Yàlla, te mooy jàng alxuraan, jàng xasaayid. Awalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiidi qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri wahdahu bil jihaadi. Bu ndaxee jàng alxuraan, waxuñ jànguk xàmmee maanaa yi, jàng ko ngir xam ay farata, waaye jànguk nafar noonu rek wala jànguk tudd noonu lañ bëgg a wax. Ba tey jële nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, nee na dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne àddina lépp Yàlla da ko móolu, lépp àddina Yàlla daa dajale lépp móolu ko ba mu des kii tudd Yàlla ak la fa wetam. Kon lépp la àddina, lépp àddina la Yàlla moolu ba mu des jàng alxuraan ak ki jàng alxuraan ak jàng xasaayit ak ki jàng xasaayit. Moo tax kon ñu góorgóorlu ci jàng alxuraan ak jàng xasaayit ak fonk ñi jàng alxuraan ak fonk ñi jàng xasaayit. Ba tey mi ngi ci Saxiixul Buxaari yi, ñu jële ci Abu Muusa, mu jële ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne misaalum kiy tudd Yàlla ci ki ko du tudd, maanaam misaalum ki jàng alxuraan ak xasaayit, boo koy misaal ci ki dul jàng alxuraan du jàng xasaayit, day mel ni da ngay mel ni kuy misaal kiy dund ak ki faatu. Ki dund ni misaaloo ci ki faatu, noonu la kiy jàng alxuraan ak ki jàng xasaayit noonu la misaaloo ci ku ki leen dul jàng. Kon tudd Yàlla te mooy jàng alxuraan la jàng xasaayit dafa yàgg am dayo ci sëriñ si, sëriñ yi jiitu. Bi sëñ bi ñëwee nag mu jox ko beneen dayo. Yàlla nag def ci mbindam secret laa ilaha illallah bi nga xamante ni moom la ñëpp doon wër. Ilaa tawaalifi yaquudu laahu asraara laa ilaha illallaahu. Suñu borom dafa jël mbootum laa ilaha illallah dugal ko ci sama biir mbind. Mu wax ne te loolu wér la, mbindam dañ ciy jaar ba maneeg sa borom, maneeg goo xamante ni boo demoon ci sëriñ bëgg na maneeg boromam du la mënal sax loolu. Kon mbindam Yàlla la soob mu daxañ ci barke, daxañ ci secret, Dëxëñ ci njariñ, dëxëñ ci yiwu àddina ak yiwu àllaaxira. Du tee nag ñu xàmmee rek ne buñ ne mbindam day mel ne ñun jàngkat yi dañ koo tàggale, dañ koy def ñaar, te mooy ñoom Munawwiru Sudur rek, Mulayyinu Sudur rek, Tasawudu Sixaar rek, Tasawudu Subaan. Loolu daa mel ni ñun dañ ko caa génne, daal di jël ñoom Mawaahiboog ñoom Wakkaan Xàq nag yooyu daal lenn ci ñun da nga gis ne ci yooyu lañ jam, te daa fi mel ni lépp sëñ bee ko bind te lépp xasida la. Ndax fi muy waxee seen dayo sax danaan kitaabati, waaw, ne lettre bu mas a bind tubaab sax bokk na ci dayo boobu. Bu ne kitaabati moom lettre bu mas a bind tubaab sax day bokk ci dayo ba nga xam ne lettre boobu mas a bind tubaab boo ko jàngoon loo ci fas danga ko am, ndax kitaabati la wax. Wala mu ne xattiya, bu ne xattiya itam lettre bu mas a bind tubaab sax boo ko jàngoon loo ci bëgg danga koy am. Kon bu ne xasoo idi nag yooyu yëpp dañ ciy dugg, mooy ñoom Masaalikul Jinaan yooyu yëpp dañ ciy dugg. Te itam ñu bàyyi xel ci ne léeg-léeg ñu jël xasaayid, xasid ak maraaxib wala xasid ak bisiri yi wax ci njëriñ yu bari, waaye nag lu néew a néew ngay jël la ñuy gis ñu jël xasid ak Masaalikul Jinaan wax ci njëriñ yu bari. Te moo ne njëriñ yi Masaalikul Jinaan am moom jërul wax, ndax sëñ bee ko wax ci biir téere ba. Ndax léeg-léeg da lay jàngal ci aw bayit fa bayit wa nar a daanoo mu ñaanal la yow mi ko jàng. Te ñaanuk sëñ bi moom, sëñ bi dafa wax ne suñ boroom dafa nangu sama ñaan njëkk may ñaan. Kon sëriñ bi daal bëggoon na ci ñun nun taalibe yi ñun ñëpp nga xàmmee farata ak sunna. Te sëñ bi sax bu ko waxutoon war nañ ko ittewoo, ndax moom dafa xàmmee woon farata ak sunna. Ay doomam yëpp xàmmee farata ak sunna, ay mbokkam yëpp di ay rakkam xàmmee farata ak sunna, ñim yar ñëpp xàmmee farata ak sunna. Bu ñu waxutoon sax xàmmee leen farata ak sunna, lii ma wax war naa tax ñu war a ittewoo xàmmee farata ak sunna. Bu ko defee rek maa ngi dogal ngante ñëpp, yedduma kenn, Yàlla xam na ko biir. Lu ma fi wax luy niru yeddeel rek man maa ko moom, ndax kenn du xam boppam di yeddeel di yedd kenn. Te liñ war a liñ xam suñu bopp war nañoo doya faj wala si ñuy jéem a yedd kenn naka jubbanti keneen. Maa ngi yéene ñëpp rek li ma yéene sama bopp, te mooy Yàlla jéggal nu suñuy bàkkaar te boole suñuy xol bokk jullit yëpp rek, boole xoli jullit yëpp ñu bokk ak bëgg, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xër ci moom, te itam ñu jaare ko ci bunt bi gën a gaaw, te mooy sëriñ bi. Yàlla nañ Yàlla defal tawféexi sëriñ bi, Yàlla nañ Yàlla suturaal ci àddina ak àllaaxira te may nu mujj gu rafet. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.